Babou Dior a ngi noonu ak ay mbokkam. Mbokki Jàmmarloo TV, ci combat Lac de Guiers Siteu lay bëree moom Toubabou Dior. Bokk ci combat yi nga xamante ni ci combat spécial yi la. Ndeysaan. Li muy def ni lan la? Ma ngay sëkk. Ndeysaan. Mbër la de moom Toubabou Dior, doomu Tivaouane Peulh la. Na ko lamb bàyyi xel. Ma ngay jaayu ndeysaan. Ay la xay la la.
Association des jeunes de l'avenir ñoom ñoo defal li nga xamante ne mooy Toubabou Dior décoré ko photo bi. Pape Thiam Dogo waaw Toubabou Dior ndeysaan say fan si yokk nañ la fit, waaw say fan si yokk nañ la jom, dëgg la, say fan si yokk nañ la fulla, ah waaye nag.
Ndeysaan, guy gee ngi noonu. Ndeysaan, Pakala ngi noonu.
Demba, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant ñu fi teew ñëpp. Waaw, di sant presse bi yëpp, ah, di sant ñoom prési, ñoom Mamour, ñoom sama coach Segg ak képp ku fi teew rek, maa lay sant di la gërëm, waaw.
Mais ñu gis ni kay sa open press, macha Allah, lan la?
Waaw, saafonteeg samay mbokk rek, di leen woon li ma liggéey pour ba 19 heures bu ma demee jàpp daan, te loolu laa leen dig, te loolu am incha Allah. Waaw, jàpp daan rek moo fi xej, leneen xeju fi quoi, ndax daa am si luñ jógee.
Mais ñu gis ne Prince de am na sànn, am na kàddu yu mu la sànni, nee na yow moom da lay def benn voyage rek dem yoonam.
Waaw, loolu waxu signature la rek, gis nañ fi signature bu nekk, loolu dawul suñu yaram. Bu duggee bu arbitre ne prib rek, après si la lépp di leer incha Allah.
Mais est-ce que xam nga ki ngay bëre bu baax a baax?
Waaw, xam naa ko, Prince, xam naa ko. Waaw, xam naa ko bu baax. Waaw, seetaan nañ ay combat am quoi, waaw.
Itam ñu ñëwaat ci li nga xam ne mooy open press bi. Sànq def nga fi loo xamante ne macha Allah xamee ko ci yow, jékki-jékki nga rek wàcc suuf tuur li nga xamante ne moom mooy xéwal, lan la?
Waaw, sama yarama daw rek, xam nga woote ñu wuyu si la moom dafa yombul, ak li ñu ma doon tëggal tamit dama ko xam quoi, yëg ko, loolu moo waral tur xéwal bi incha Allah, waaw.
Mais itam gars yi am na slogan bu ñu la génne, mooy bii mooy teg jeexal.
Waaw, loolu gone yi koñ ba loolu la ñu woy ndeysaan.
Lan lay wax?
Bi ma tubaab bi ma sa dernier, bi ma sa dernier chance yow. Te bilaan ndeysaan noonu lay demee nag, dama koy dem jëli ñëw. Waaw, lamb la rek, lamb ak lim lamboo. Waaw.
Ñu gis nga dugg si ak façon naa bu góor.
Ak lim lamboo rek. Waaw, lépp ay mbir la rek, luñ kii la sentir ko moo tax ñu dugg see ko, waaw. Waaw, loolu lépp du fee, ñun bëri na, bëri nañu ku ne ay mbëru mbapat lañ, loolu yéemuñu quoi, yéemuñu, waaw. Xam naa ko bu baax, moo tax liggéey naa ko bu baax a baax. Moom mu daan du sama arrangement te du mosam incha Allah, waaw. Bagaar bu métti, jàpp bëre daan.
Ba pare war ko.
Bu jour ba lépp maa koy def.
Mais ñu gis ne macha Allah njool bi nga am moom léppam lenn la, il faut mu takk la ba pare doog am lu mu bëgg, soit mu mboot la wala mu takk dama yow. Nan nga ko préparé yaa ngi ñoon seet?
Waaw, loolu yëpp liggéey nañ ko, suñu coach Seck loolu yëpp liggéey na ko. Moom ku ko xam-xam ne Tivaouane Peulh ndeysaan champion la fi, moom monument la quoi Tivaouane Peulh. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mu ngi topp si kii lépp, fajar ak lépp mu ñuy topp. Waaw, di ko sant bu ko gërëm bu baax a baax a baax, amuñu fayam quoi. Bu ko neexoon mu dem toog si coin, mais deful loolu noonu, mu fiy jàpp bu baax.
Mais est-ce que kii bàyyi nga xelam question bu baax a baax a baax, muy lamb ji nga jëm? Sànq yaa ngi koy wax sax, xale yi ñoom ñoo ne sànni tàcc, mais aussi tam est-ce que xam nga ne carrément ki ngay dajel mooy sa buntu lépp, boo ci amee victoire fa la la yóbbu? Te aussi tam est-ce que xam nga ne ñaanuñu ko Yàlla, boo ci amee défaite itam, est-ce que toog nga di jàngal loolu bu baax?
Waaw, moo tax ñu teg fa jeexal, ñu ne dañ fa teg jeexal. Waaw, sunu lépp. Waaw, moo teg fa jeexal bi, waaw.
Waaw, ginnaaw bu ñu la nuyee, nga jëm bis bu rëy bu nekk le 19, bu ne xam ni Lac de Guiers 2 ak Siteu ñoom ñooy bëre grand combat bi. Gis nañ sa sortie yi mujj yi bari, sa journée bopp nga doon jël, nga jël journée boo xamante ni àdduna ñoo koy xaar. Est-ce que du nekk pression ci yow soo jàkkaarloog sa adversaire?
Non, man mënatuma bëre lamb pression, ndax bëri naa combat bu nekk. Waaw, te saa yu ma demee arène, kuñ ma joxe dañu naan kii dina ko rey tey, te dinaa def ba tout ma génn ci. Kon man mënatuma am pression ci lamb, waaw.
Mais Toubab Dior, ñu gis ne Tivaouane Peulh am na mbër yi am na lu ñu manqué muy ci wàllum jàppale. Du yow dong yaa ko wax démb signature, am na ñeneen ñu ko wax, nee na ñun ay sa adversaire, nee na ñun ay jàppale la ñu manqué. Maanaam commune Tivaouane Peulh, ana ban message ngay lancé li nga xam ne mu autorité yi tey mënoo ngeen a dem agressé, ndax am ngeen doole bi, am ngeen fit bi, ngeen bàyyi loolu lépp tegee ne ngeen ne tey da ngeen dugg ci làmb ngir jàppale seen ñaari waajur? Ana ban message ngay lancé autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci commune?
Waaw, di leen lancé ñu jàppale seen i ndaw rek, ndax li ñuy naan béy sa yooyu tànk. Waaw, bu ñu ko demee di ko béyee feneen te seen tool yi booy fii tamit, loolu amul solo. Nañ ñëw seen tool yi fii ñu béy fi. Waaw, lépp mun a naat, ñëpp mu cee jëriñu. Waaw, loolu rek laan di wax ñoom ñëpp, Papis Diop ak Ifa Basirou Ka, képp ku fi leader rek nga ñëw jàppale ndaw ñi, ndax bu ñu jëmee kanam mooy sa jëm te kanam yow. Waaw.
Mais itam écurie bi itam gis nañu ci nu ñu la jàppale du début à la fin, ñoom la xam nga ñoom booy bi sawo ñëpp daal, ku lim juum, ah, ñoom ku lim juum. Mais tey ñu gis ne ñoo xam ne ay mbëri loo yoo xamante ne jóge nañ ci yeneen écurie ñëw fi jàppale si la. Touba, est-ce que xam nga ne sax la?
Su ma gëstoo gis leen rek mbir ndeysaan, sama xol day sedd. Waaw, loolu lépp war tax na li tax ma gën a tur xewal loolu la. Ñoom ñëpp teew nañ te defalu ma leen dara.
Lan nga leen mën a fayal?
Victoire rek, bu jour ba ñuy ree arena ba Tivaouane Peulh, incha Allah dañuy ree ba arena ba Tivaouane Peulh soobee. Waaw, ñun daal instant lépp si autorité lay basé wu rek. Ñun lu ñu def nañu ko ci xëpp.
Soxlawuñ benn dërëm, nañu jàppale lu kaar yi dagg ticket yi ñu dem stade. Li ma koy wax mooy chaque jour moom si lang lay bëree, na taxaw si digg yóbbu ñu reyante ma moom.
Moom dalaa xeeb de.
Amul sàqi.
Dalaa xeeb de bu mu la gisee dem.
Waaw, baax na.
Nee na yow da nga ndaw, dalaa xeeb.
Waaw, baax na, waaw, Yàlla baax na.
Mbër, ku wax làmb wax violence, lan ngay wax ci supporter, ban message ngay def?
Non, Tivaouane Peulh moom non à la violence moo fi nekk. Xamuñu loolu sax. Ñun dem di kii yoon noonu, ñun dañuy dem yóbbu suñu mbër, lu ko Yàlla may ñu yëkkati indiwaat, nekkaat suñuy entraînement. Ñun loolu la ñu xamee. Waaw, waa CNG sax dañu koy bàkkee mbër yi tamit, ñu ne ñun ñooy mbër yi gën a am yar foofu noonu, te dañ koy gën a jëmal kanam nag, incha Allah.
Mais aussi tamit sa adversaire mu ngi nii nga jàkkaarloo, lan ban message nga koy nga ban wax, ban kàddu nga koy mujjee wax avant ngeen jàkkaarloo? Mu ngi nii tey.
Sama adversaire, li ma koy wax mooy na fatt côté yëpp, fu mu fattul dinaa fa jaar, te bu ma fa jaaree bëtt ndox mi. Waaw, fu mu fattul dinaa fa jaar bëtt mbuusu ndox bi. Waaw.
Ayca, mais Ndiaga, bu gaa yi amul question itam, ñu waxee ban message ngay mujjee jàllale?
Waaw, li may mujjee jàllale mooy di sant sama waa koñ rek, aw ma seen fay, xale yi ay see déggoo mooy ti ñu sol may yooyu noonu, mooy may bu ma njëkk a dugg see sànq. Booyee aw ma seen fay, dañuy sonn ci man trop. Ku ci mel ñoom moo su ma waxee moo rek mooy président bi, wax naa ñëpp di leen siyaar. Même kii bi ñëw ñu indi photo bi sànq, gis nga association boobu noonu indi photo bi sànq, xale yu jigéen ñi, aw ma seen fay, ndax li ñu def dafa rëy trop. Man yëgu ma ko woon sax, li surprise la si man. Loolu yëpp gën naa tax gën na maa yokk jom. Waaw, di sant quartier Baye Fall ñoom ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ak ndaw, di sant ñëpp, Tivaouane Peulh yëpp kuluxum, bàyyiwuma kenn, su ma kiiwee rek damay juum. Di sant waa APIX tamit, xale yu jigéen APIX yi ñëpp, bu ma limee rek damay juum, man ne APIX rek sant naa ñëpp. Waaw, di sant Kaw Model ak ay jabaram ñëpp, maa leen sant di leen gërëm, waaw.
Ayca, kon destination lamb ji, incha Allah.
Waaw, incha Allah le 19 rendez-vous. Di wax supporter yëpp nañ ñëw, ñu dem jàpp gan gi daal ko, ñëpp si waat Tivaouane Peulh fii feete ko, incha Allah. Waaw, fogole seereer maxey simna nuun, maxey gidma nuun, leya nuun nu ndam no combat ne a paax, no instant kene moom a jega a dayo trop trop trop. Waaw, meke dam meke deyna meke moom maxey xoya nuun tout, mais commencer it no Niakhar, Jaxaaw Sin, Tofay, a rok bone foof le Ngadior, surtout Ngadior, Ngadior, Ngadior encore, Ngadior encore, Ngadior encore. Maa leen di woo si combat bi, góor ñu mag ñi, jigéen ñu mag ñi, ñoom xam nañ li may wax, bu ñu ma seetaanee nañ xam li may wax bu baax. Maa leen di woo. Waaw, di woo ñëpp kulluhum, mbokk séeréer yi, bàyyiwuma kenn, su ma limee rek damay juum. Maam Cheikh mbin maa samba, sama mag Abdou Diouf mbin maa samba, sama nijaay Jën, ñëpp maa leen di woo si combat bi, amul kenn, bàyyiwuma kenn. Di woo sama yaay nag, mère bi, sama yaay dafa sonn ci man trop, laa walaay. Mère bi dafa sonn trop, mère bi dafa sonn, lépp moom la, ay nattam ak lépp da koy tegg di joxe li mu. Di leen sant, di leen gërëm yéen presse yi wuyu si, ndax xeeboo leen ma quoi, boo la ma xeeboon doo leen teew. Ku ci mel ni Ndiaga Ersal ki ma Sall ak ki mu àndal ak Ron, waaw, ak yow Caporal TV ak Alsan Alu Ndey, maa ngi sant yéen ñëpp di leen gërëm. Képp ku fi teew rek maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Di sant Lava Noir, combat am le borom projecteur bi, combat am le 10 le waaw, le 26 la, moo ko yawaan ak Bombardier, ñëpp maa leen di ñaanal ndam ak confiance. Waaw, fan si club confiance gis naa ñu ma taxawoo, fan si club guy gu mu ndaw teew na, gis naa ñu ma taxawoo, ñoom marle ñëpp, ku ma limul ak gars yi ngeen tuub, maa ngi tuub ku luxum rek, booy Bissau risque Bombar c'est Ibra, yéen ñëpp maa ngi kont ñoom Segg 2, maa ngi gëstu di gis rek Segg bu Ndakaaru ndeysaan. Waaye caméra yi jël leen ko, monument Tivaouane Peulh ngi nii. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di leen sant yéen ñëpp. Waaw, wax ji moom mooy loolu, nañ ko dagg fii ba 19 ñu dem def lépp ñëwaat incha Allah. Di leen sant di leen gërëm, jaajëf gaay, merci.